Lac Rose, Fils de Balla, dernier round. Mu nekk quatre avertissement. Bu ñu jëlaatee avertissement fii ci combat bi, combat bi fi lay yem. Lac Rose, Fils de Balla. Bu ñu jëlaatee ku nekk avertissement rek, combat bi fi lay yem. Ñu xool Sitor Ndour. Sitor Ndour ndax dina jeexal 4, 5 minutes yi. Ñu xool Sitor Ndour. Surveiller la position de Sitor Ndour. C'est très important, position tey. Lan lay décider Sitor Ndour? Sitor Ndour kuy jël initiative. Kan mooy nangoo jeexal combat bi? Nangoo jeexal combat bi. Lac Rose daa jàpp confiance ci biir combat bi. Mais j'ai vu que Fils de Balla moo gën a nekk xale. Mais j'ai vu que poids bi dafa mel ni poids bi da koy déranger. Dafa mel ni poids bi dafa ëpp si moom trop trop trop. Bien que lii la mos a bëree, lii la mos a andi. Mais attention. Attention Sitor Ndour. Attention Sitor Ndour, moo ngi seet si bi. Attention Sitor Ndour. Attention Sitor Ndour. Attention Sitor Ndour. Am na luy germer si bopp bi. Sitor Ndour, am na luy germer si bopp bi. Ma surveiller leen Sitor Ndour. Leewtoo rek. Il reste 2 minutes de combat, 2 minutes moo des. 2 minutes moo des. Ku nekk am na quatre avertissement. Sitor Ndour a ngi sukk rek. Position bu mu sukkee la sukk ba léegi. Des na 40 secondes, 40 secondes, attention. Arbitre baa ngi 40 secondes, arbitre. C'est l'arbitre, 40 secondes des. Oh, cinq avertissement. Cinq avertissement, double disqualification.